Yéen ñi jàngat, dañu remarqué ci ay bis bi lu ñaaw lu doye di ah. Njabootu Moustarchidine dañu bëggoon def benn rencontre boo xam ni uniquement pour delloo njukkal seen responsable moral, seen guide. Loolu def naa sax daalewul politique. Invité ci nag nit ñu baax ñi, kilifay diine, kilifa aada, kilifay politique. Mais ñu dem ba ñu ni ginnaaw suba la waa Arena ni dootuñu leen ko jox, de expliquer ay panne technique yu tegul fenn. Askan wi yëpp ñaawlu ko, dénoncé ko. Tey bu ñu eggee ci doxalin wu doyadi woowu ba nga xam ni même jumtukaay infrastructure yi nga xam ne Sénégal gépp ñoo ko bokk, Grand Théâtre, Sorano, Arena, Stade, ñu bëgg ko teg léegi ci cadre politique, war nañoo tiit ci Sénégal la.
Waaw, xam nga, gis nga, Yàlla moo mën ate. Xam nga, Serigne Moustapha dañ ko xañ ne ko doo organiser foofu.
Arena.
Waaw, ñoom jàpp nañ ne buñ fa demee, comme que moom nee nañ parti PUR dafa bokk Yewwi Askan Bi, te dina fa invité ñoo xam ne dañu bokk Yewwi Askan Bi. Ñoom tiitati nañ encore loola ba ne duñ ko may occasion boo xam ne dañuy ko. Te Yàlla xam na ne sëñ bi de bu bëggoon a organiser événement politique, danaan événement politique laay def.
Amul ku muy ragal ci lenn.
Amul.
Wala benn benn compte muy rendre kenn.
c'est-à-dire ku xam Ku xam son passé. Bi muy gën a métti, ku ko xam, xam ne sëñ bi amul lu muy ragal ci loolu.
Wallaahi.
Nit ñi nag bu ñu jàppee ne seen sëriñ war nañ ko sargaal, je crois que nguur gi tey li mu waroon def mooy mettre leen dans des conditions ba ñu teral seen sëriñ. Lañ fay wax, même su laale ci politique, seen liberté d'expression la, loolu nañ leen ko nangul. Xam nga, liberté d'expression mooy man même li nga wax su ma ko nangul, mais dama même su ma arrangé dinaa la ko nangul. Loolu kenn waru ko bañ en république.
Dëgg la.
Ñu bañal ko loolu. Làmb dañ doon def, xaw ma, je crois Arena la, nit dee na fa.
Nit dee na fa.
Nit dee na ci làmb ji. Sëñ bi jël.
Ay diine ji manifestation jox ko caaxaan.
Waaw.
Nit dee ci caaxaan.
Moo tax ma ne la, moo tax Moo tax ma ne la xoolal Yàlla na ma àtte mbir mi.
diine ji lépp dox.
Lañu fa autorisé, gis nga la mu jur. Te ñëpp gis nañ image yi nga xamante ne sëriñ bi fi mu tenir mu kiyam bi sar fi ñu tenir sargal bi la ba àtte woon.
Wallaahi.
Discipline, déglu, ordre, Discipline, c'est-à-dire une organisation sans faillite.
organisation.
Ñu wax ba mu jeex, wax waxu dëgg. Te li nga xamante ne moom lay wax chaque fois ci rencontre yooyu, nit ñi nañ ci bàyyi xel, parce que lu ci bari téere la, du lay nekk loo xam ne du dul dañ. Souvent nag ñi nga xamante ne ñooy nekk ci nguur yi, discours bi sëñ bi wax da leen dul arrangé, parce que xamul tax, parce que sëñ bi li muy wax da koy tënk ci dëgg. Waxu ko parce que yaa nekk ci nguur gi, waxu ko parce que am na lu mu seen ci yow, mais day wax te ngir wax Yàlla dëgg ngir Yàlla. Loolu ku xam Sëriñ Moustapha, man ba ma koy suuf 1988 mu koy jëflante ak Abdou Diouf ba tey jii, yoon boobu nekk mosu ci dévier. Te xam naa ne du ci mos a dévier moom. Fépp foo dëgg nekk, fa la sëñ bi nekk. Donc nguur gi tey, je crois que lajj nañ lajj boo xam ne te loolu ça va rester dans l'histoire, le fait que un chef religieux, ay taalibeem taxaw ne dañ koy sargal, nga xañal leen loolu. Je crois que réfléchir ñu sax ci li nga xam ne moom la ñu def. Nga dem autoriser fa leneen, nga gis leneen loolu dama fa jur. Ñu dem ca ngoon nga ñu ne nit faatu na.
Nit faatu na.
Yàlla moo atte. Voilà le châtiment de Dieu. Te nii nag lay continuer di demee. Moo tax dañuy def attention. Gis nga, boo nekkee ci république, mooy li ma wax rek, la meilleure façon nga am stabilité mooy nit ñi nangul leen li nga xamante ne moom la ñuy xalaat di ko wax. Parce que loolu mooy république, c'est-à-dire gis nga, la démocratie, c'est l'expression des contraires. Man li ngay wax, su ma neexee ma wax leneen safan ba, mais ma wax ko ci yar ak teggin. Même su fekkee ne man maa nguur, man la ngay wax gisuma ci sama bopp, mais terewul yow dinañ la jox moyens yoo xamante ni la nga bëgg a wax di nga ko wax. Loolu la Voltaire waxoon: "Je ne suis pas d'accord sur ce que vous dites, mais je me battrai jusqu'au bout pour que tu puisses le dire." Mooy li ngay wax ànduma ci, mais dinaa xeex ba nga Ba nga mën koo wax.
Ba nga wax ko. Ba nga am sañ-sañ wax ko, wax ko.
Loolu lay démocratie. Mais nag ñun dañoo nekk foo xamante ni li ngay wax su arrangé wul buur doo ko fi waxee, bu neexee buur nag di nga ko fi waxee. Loolu nag du démocratie. Loolu nag moom maanaam ñu ngi ci royauté. Sénégal nag du royauté, Sénégal c'est une république.
De duñ ko nangu, loolu du fi am.